Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di leen soññ rek ngeen di aimer vidéo yi, di ko partager, te gën di abonné ci chaîne bi. Di leen soññ tamit ci seen daara ji, numéro bi ñuy defe barkeelu, 77 634 06 68. Bala ñoo tàmbali suñu waxtaan, tomb bi nga xam ni moom la ñu bëgg a wax ak yéen, ñu dellu si rek di yërëmtalu ci benn waay boo xam ne bii réew mi ci boppam xam naa ne moo amulub yore. Li ma faral di wax ni kon woo nañ ko ba tàyyi ne ko sa diplôme docteur wala boog sa titre docteur bi ngay woote fu mu jóge. Mu tudd docteur Diallo, yaakaar naa Abdoulaye la tudd. Abdoulaye nag wax na ba tàyyi moom ne du jullit. Su ma juumul, maa ngi doon xool vidéo bi, dama ko gisul. Àggoon na ba ci wax ne moom mës na am relation ak franc-maçon. Kàddu ya moom moo desee leer ci sama xel, waaye yaakaar naa ne la mu waxoon mooy franc-maçon bi gën a rëy ci Sénégal moo ko yar. Loolu nag maa ngi koy gëstuwaat su fekkee ne dindiwuñu vidéo ba. Taxaw na daaw it nag ne du woor. Fan yi dégg ngeen ko muy wax waxi dof yoo xam ni foofu nag fa la combaxtalu ndof ku pauvre yaa xam. Yëf yi sax xamadi la gën a nuru reewande gu mat sëkk, ndax moom lu wérte wóor mooy yow judduwoo ci am, kon xam nga lan mooy pauvreté. Jullit nag bu baax, su fekkoon ne jullit nga, yërmande lay dawal ci ñi néew doole, waaye du leen wax kàddu yu mel noonu. Kon Sénégal, ngir Yàlla, su fekkee ne chaîne yi, site internet yi, ñoom du ñu jóg ci di ñu agressé ci suñuy pas-pas, na ngeen am mat gu toll na yéen itam ñu mel noonu, ngeen bañ di topp seeni wax. Man de duma leen déglu, wax dëgg Yàlla. Li may booleeg ñoom nag, li may faral di wax, buñ ko partagé ak man, partagé waat, partagé waat, ma daal di dem xool ba xam wax ja nu mu demee. Bu ko defee nag, ñu ngi leen di gën a soññ rek ci ngeen gën a am fulla ak fayda ci seen bopp te moytu façon nit yooyu. Suñu tomb tey bi nag mi ngi jëm ci politiciens yi ak ñi ñu tuddee ay niti diine ci Sénégal. Fan yi yëpp yée ngi leen seen politiciens yi nag, ku ne xam na leen, yaakaar naa ne wala fa ko lépp ay weñ lañu, fu tooy lañuy tag. Ku ñu dem ci yow rek, yaakaar nañ ci yow nga yëkkati sa kàddu di leen waxal, di leen campagnal, waaye du ñu dem ci n'importe qui. Bu leen Yàlla naroon a dimbali, da leen di yebal ci ku ragal Yàlla, ku weg Yàlla, ku yërëm askanu Sénégal, nga xam ni boo agsee daañu la dimbali, yow politicien bi, ba nga jël conscience ci enjeu yi nga xam ni moom moo nekk ci réew mi waxtu wi. Loolu wolof di wax, xaalis nag doxul jàmm, kenn mënu ko miim, ndax façon yi ngeen di seen ñuy def moom mel na na am na lu ci ne. On a droit à toutes sortes de comédie. Ñee ngay jooy, ñee ngay fattasu, ñee ngay xatraayu, ñee ngay dogu. Am ngeen ci droit de, ndax nag ay citoyen ngeen. Waaye bu ngeen jàppee seen bopp ay nit yi simple wala jàpp seen jubbu bopp yi dong, am ngeen droit def neneen, di wax leneen. Waaye nag bu leen yaakaar ne nit ñi dañuy nopp ci yéen de, déedéet.
Nit ñi duñu noppi ci yéen. Ngeen wëlbatiku naan dañ ñuy saagaak, dañ ñuy tànc ak dañ ñuy déedéet. Mbir mi nag moom dootul mbirum diine, mbirum àddina la. Kon nag nit ñi ci waxi àddina lañ leen di tontoo. Donte nag man rafetluwuma àgg ba ci di joxante nit ay saaga. Dégg naa ci ñuy wax naan ku ma saaga fayu naa nangam, waaye déedéet, ku ma saaga fayu naa yombul. Yombul noonu. Danga waroon a fexe ba def luñ la dul saaga. Bukki bu dabee waxambaane ca doxin wala. Man nag citoyen yi ñoo ma ci gën a yitteel. Jullit ñi ñoo ma ci gën a yitteel. Kañ ngeen di yeewu, ubbi seen nopp yi di dégg kàddu yi di jib ci politiciens yi ak ñi ñuy askanele diine ji? Ngeen déglu kàddu yi, settantal ko, faram fànce ko, xool yéen lu leen ci nekkal. Kañ ngeen di dellu ci seen biir xel yi di ko jëfandikoo, xam kan lañu war a topp, ngeen jël seen destin en main? Jëlal leen conscience ci loolu, jël leen ci conscience. Man nag li tax ma dese yaakaar ci réew mi mooy réew yi nga xam ne tey jii romb nañ ci démocratie ak ci yeewu ak ci nite, meluñu woon noonu. Looloo tax ma am yaakaar. Xëyuñu rekk mel ni ñu mel. Askan wa dañ doon dund ay frustration, ñuy jalgati seeni xàq, di leen toroxal, di leen xiifal, di leen maral. Benn ab ngëbub nit dong ñoo nekkoon ci seen kaw, toog di leen dunde, di leen rat. Ñu dem ba yàgg ñu xam ne lii mënta nekk. Ñu dem xamb seeni xel, xamb seeni xol, taxaw jonn ba loola deñ. Moo tax ma yaakaar ni loola lu mën a nekk la, lu mën a nekk la. La yóbbu réew yooyu tey jii fii ñu toll ba am démocratie, am justice, am droit, amuk yeewu, yaakaar naa ne réew mi dana ko mës a am. Moo tax moom ma ci tàyyi, je reste optimiste. Ko defee ñu yemale kàddu gi fii ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.